Xam nga dafa am ñu ma interpellé ne man ndogul démb loo ci xam. Man la am na lu ma ci waxoon, mais dama ci yokkat tuuti rek. C'est-à-dire gaa ñi dañoo xamut ba léegi ne ministères yi population Sénégal ñoo taxaw Ousmane joxoñ leen Diomaye ñu fal ko. Ci ak falu Diomaye la ñu fal, kon Ousmane la leen fal gannaaw Yàlla. DC tout ça. Tey Diomaye bu ñu génnoon fii, man ak moom maa ko ëpp mbooloo, c'est clair. Diomaye, danaa la yee tuuti li yàgg wax naa ko Macky Sall 12 ans ba nu wàcc. Tey bu yëgoon man lay def premier ministre, wax na ko ma dégg ko. Boo dégloo samay kàddu nag, ndax say mbokk nga koy déglu, ndax sa grand frère amul audio ba may def te du si jot. Sama xarit la, sa mag la. Dama bëgg jël président gi tege ko côté, nga fàttaliku le Ousmane def si yow. Ousmane defal na loo sa baay manalut, Ousmane defal na loo sa yaay manalut, Ousmane defal na la loo xam ne tey sa mbokk ma nga am njaga ñaw mënulu la ko, ndax da nga doon béy, nga am tool, say mbokk am tool, ngeen am fu ngeen yemaloo ci ay tool. Bu dëkk jotee kenn ku ne day dëkk toolam, bu jaay jotee kenn toolam képp lay jaay. Yàgg nga toog njaga ñaaw toog doo am bien su rënd boo xam ne man ko jox, ndax village ci rënd la ñuy wax mooy dépense. Kon Ousmane yow daf leen dugal ceeb bu tooy kapp, togg ko ba njoma joleen ñaa yakkal ko, nga dem yakkal ko ay noonam. Diomaye, wallahi wal kitaabi, jamono ji bu ma yemoon ne la popularité Ousmane Sonko ay quelques personnes de son Sénégal sax Ousmane convaincre sax fi ne tàng Ousmane convaincre na leen sa defin kaano tàng gay yëpp das nañ seen carte de vote Dakar. Diomaye, Sénégal gi ka mën a su ci élection. Diomaye, gis nga tëgg woon dil be ngay def, ñoo la mag, ñoo la gën a jàng, ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la ëpp mbooloo. Gis nga tëgg wandil bi ngay def, wallahi ñi la wër ñoo la mag, dugal nañ sa bopp loo xam ne wallahi doo si am ndam te du réussir, je t'assure. Ndax ñi ñëwoon démb ci ndagule amul ci kenn koo xam ne xelam dal na te xolam sedd na, yaakaar joo tas la ñu fa jëlee. Diomaye, fàttalikul ne président Ousmane Sonko, Diomaye président ko nga doon moo tax nga président balaa ko doomu aadama di doon war na am lu mu doon ci àdduna. Mais gis nga abba doolo waroo ko jëlee fere ñoo sànni ko ci biir palais. Bépp conséquence fere Ousmane Sonko am na ci part de responsabilité. Diomaye mosul nekk ministre, mosul nekk député, mosul nekk chef de quartier, mosul nekk borom dëkk, mosul nekk délégué de quartier, mosul nekk moodu moodu. Diomaye fa mu doon liggéey impôt domaine, dégg naa bu daan photocopier muy photocopier koppam, jubuwut foo nag kan amul kenn ko fa jubale ko xam moo ma ko wax. Nee na ma même photocopier ba ko doon defalee mooy waaxul boppam, photocopier ji amul ku ma yónnee, ndax dafa yomb a gis boppam te lu matt na da koy dagg. Mais Diomaye loolu nag kër ga nga am njaga ñaaw nga koy yemale, wala nga yemale ko ci biir kër gi nga xam ne fa la Asta Fay dëkk wala Mari Xon Fay. Mais Sénégal gi ñun ñëpp nga xam ne ñoo ko bokk, Macky Sall mi nga xam ne mu nga fi wuutu ba mu ko fii def, gis nga la ko ci fekk lu lay bañ mu fekk la si. Parce que boo gisee tout le temps tubaab day jàngale, mais Afrique dañoo naagu. Te Ousmane Sonko lépp loo xam ne Diomaye def na ko Sénégal, Ousmane Sonko am ci pas de responsabilité. Kenn ma soo xam Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko moo ñu ko joxoñ. Kon Diomaye ndeloor naa ba xorom si ñi la wër waxuñ la dëgg, te wallahi yaa ngi teg sa fank fa xam ne gàcce képp nga si jël, waaye doo si am ndam. Boo si amee ndam Yàlla bu ma nekkatib jullit. Yow Diomaye li nga nekk ni boo si amee ndam Yàlla bu ma nekkatib jullit, wallahi la ci la ilaha illa huwa. Ndax na wor ren ba déwén mu jig la, kuñ ko jiñ dañ la ko jiñ mi amul. Te Ousmane daf la defal loo xam ne suñ bàyyi suñ njëkk ñaa mënalu la ko, ndax ba lu mu am yàgg say doomi bàyyi koy séddoo. Ousmane defal la loo xam ne defaloo ko doomi ndeyam, Ousmane defal loo xam ne defaloo ko ay nit yoo xam ne ñoo la gën a jàng jege la, mais yaakaar la am si yow, mais ku ñu ëpp xam-xam yomb na. Ak rëy nag moo la bëgg jàpp ba nga dugal sa bopp ci guuta. Mais dama lay ñaan rek la ma doon Macky Sall rek, fexeel ba génn nga génne grand partout, ma génne gëtt ci petit partout, te wallahi ba ma tolloo dina la dal. Lu clair laa lay wax. Parce que ñi la wër ni ay classe yi Mimi Touré gi saari catégorie samba boy yi wër la ay rasma suñu yooyu waxuñu la dëgg. Nga affaire protocole tegee leen ko côté, affaire protocole affaire caaxaan la. Yow sa club yi protocole ci àdduna wartu doon sa ndey, wartu doon sa baay. Président Ousmane Sonko la doon, moo war a nekk sa protocole. Ousmane Sonko nga war a déglu, jox ko nopp bu baax bi ci lépp, ndax moom mi toog tey Sénégal tey boo ko xaajee juróomi xaaj, ñeenti xaaj yëpp président Ousmane Sonko la ñu gëm nañ topp. Diomaye, ba fekkee avion bi ngay war, carrossel bi ngay lakk di yàq suñu xaalis te ute woo dara. Bu fekkee ne da nga yaakaar ne tey yow ni nga dugg jotee ci réew mi mooy yomb, nga yaakaar ne yow mën nga ko joxaat sa bopp, wallahi da nga xam ne Ousmane du sa morom. Ousmane de leen ma mën a tugg ci àdduna, jàppale na ma Diomaye ñu jàppale la ko boo ko waxee damay bañ ak li ma koy bëgg a bëgg, ma may ko 1 milliard sax boo xam ne dem rayante ko jox, wala ma jox ko samay kër sax, wala ma jox ko samay njaboot sax, moo ma gën a fi ne yow sànni la carte ba yow Diomaye. Ñu ngi lay naxaa te wallahi ñu ngi lay nax.
Yow Diomaye, chef de quartier sax mënoo ko gagné. Yow délégué de quartier sax mënoo ko doon ci Sénégal. Yow booy dëkk wi président, président Ousmane Sonko la. Ku la ko waxoon dalay nax. Mimi Touré moomu amul quartier bu mën a gagné. Boucar Diouf moomu amul quartier bu mën a gagné. Sowen Sowen boobu Sénégal amul quartier bu gën a gagné. Ñi la wóor amul ci kenn koo xam ne sa bëre da waddu Ousmane Sonko fa la fekk duma la. Mairie gën ëpp doole mairie Sénégal, Ousmane Sonko la fa teg. Yow Ousmane la teg fi nga ne, Ousmane teg ministère yi fi ñu ne, Ousmane teg DC yi fi ñu ne, Ousmane teg PCA yi fi ñu nekk, Ousmane teg commandant gendarmerie yi fi ñu nekk, Ousmane teg commissaire de police yi fi ñu nekk. Bu doon Ousmane Sonko, yow Diomaye doo doon dara. Man maa ko wax, doo doon tus. Gis nga nag, ku sa réerëb démb, ku fàtte sa réerëb démb, fàtte woon ne neex na am naqadi na ba xete rusik tey ga jaay la, wallahi man ngaa réeree loola gaañ wala nga réeree loola naqadi. Loolu leer la la wax. Ci weeru koor lañ nekk de. Sama heure ci 18 heures 38 minutes, te dama amee njàppalu te xepp te ponk laa jublu, nekk xaritu Cheikh na Ahmadou Tidiane Sarif. Diomaye, yoon wi nga topp ba ci amee ndam, yàlla na ma gën, yàlla gën ci diine islam, doo si am ndam. Te saa leen audio bi fa la neex, te danaa ko envoyé sa grand frère, say waa kër yëpp dañ ko déglu, ndax ni ma amee say numéro famille yëpp man leen yore. Am na ñoo nag ku mel ne tey ak ku ma ne député yi mënuñu fal kenn, dañ leen a fal. Mais nag Cheikh Bara Ndiaye moo génne na mën a génn falale ma diw ñu fala def Cheikh Bara Ndiaye ni ko direct la ak keneen ak keneen ak keneen. Mais am na koo xam ne mbuur gii maa ngi fiy dégg muy ruumandaat di am xel ñaar. Ker ba ma déggee ne dem na coalition Diomaye, dinaa ko xeex xam ne fii si mbuur barke salaatul faatiha dina fa ne doomu daaru mënul lii. Dana xam ne maa ko dàqa wax, maa ko ëpp mbooloo, maa ko gën a xam àdduna. Man kay képp ko bëgg jàmm ci man, toppal président Ousmane Sonko. Waaye boo ko toppee ba si ba nga bëgg ko trahir, ndax muy do si digg bi lay jaar. Mooy kan? Mooy maître Abdoulaye Tall. Fii laa ko xool Sénégal muy ko wax wiiri waara ay waxam dara leeru ci. Ay ki rampale Bassirou Kébé ba ma ba ñu woote manifestation ñëwoon na. Man maître Abdoulaye Tall mosul woote manifestation ma dem ci, parce que ay jikkoom lu ci gul doyuma. Man Pastef xolal amul kenn ko may woo duma ci dugg. Man day mbil nga moo nekk sama xarit, mooy président Ousmane Sonko ma sàll mi. Kooku mooy sama doomu nday, nekk sama doomu baay, nekk sama idole, nekk sama wëllëre. Xam ma ba xam ma xam ko mu dema woo ma di ko woo. Man Pastef amul ci kenn ko ma ci mën a dugal, ku ma ci dugal doo ma ci dugal. Kër boobu politique ma bàyyi politique président Ousmane Sonko. Mais kere bi ma dégloo maître Abdoulaye Tall, këram ak sama kër surantewul. Ay rakkam ñoo may liggéeyal samay liggéey, may def sama kër yëpp, xamante ne ti kone. Waaye kere ba ma ko dalal Sénégal, sama yaakaar dafa xaw a tas si moom. Te wallaahi la ci laa ilaha illa huwa, li may ruma ndax ker bu amee mbuur gii dama la bëgg naa fi conférence de presse boo xam ne barke salaatul fatiha dañ mosuma nekk ba ku nekk parce que ku mel ni ku radical yi ne amul dëkk bi. Man maa la ko wax, ndax ñëpp adduna bi yëpp may déglu nag. Li may def ne def naa ko 13 ans ren, 13 at. Te saro faute, maa ngi ci sant yàlla bu baax. Gars yi may jox nopp bu baax ba di ma déglu, ba buñ ko nemee woo ma téléphone ne ma yow la ñaxaar. Léegi nag dama am ñaari télévision yoo xam ne dama leen koy jox, tasaareetuma ko kenn. Dama koy jox ñaari télévision, muy ATV News ak IATV Touba. Benn baa ngi Touba, benn baa ngi Rufisque. Ku ko bëgg demal ci appli, demal ci seen YouTube yooyu ñoo koy teg. Ku ko bëgg déglu samay waxtaan, demal ci ATV News wala IATV, nga laaj ko Barkebe. Incha allahu mina sabirina, mu ngi sa Touba. Ndaxte li may wax nii fu wér laa ko teg. Dama ko xool mu naan ay kirampele Bassirou Kébé, waaw yàgg na Pastef, dugg na fi ko coalition Diomaye président la ne foofu la ne. Maa ko confirmé, maa ko wax. Te wallahi maître Abdoulaye Tall ker bu fekkee ba dem coalition Diomaye, waat naa ko ci yàlla, danaa ko yàqal mbuur gi, yàqal goo xam ne nii moom dana wax ne kon doomu daara ndeke mën na lii. Maa ko gën a am jot, ma avocat la, maa ko gën a bëri wax, maa ko daqa wax, maa ko ëpp mbooloo, maa ko gën a am jot. Man maa la ko wax. Man bëgguma ko président Ousmane Sonko, bëgguma loolu. Man dama bëgg ne ko logique, parce que mu ne ma imaginer tey nga dàq Bassirou Kébé ba pare jële ba ko jël ko jox topp coalition Diomaye di ko jox poste. Pourquoi? Ku saaga Ousmane Sonko dara du la si fekk. Ku wax Bassirou Diomaye Faye rafet nga ba Bassirou Diomaye Faye, yow rafetoo, da ngaa ñaaw, mosoo rafet, mosoo jantale, mosoo am charisme, amoo xam-xam. Loolu mën naa ko wax, parce que am na si loo xam ne ni xolal damaa bëgg nga xam ne ñun say grand frère lañu. Damaa bëgg nga topp sama ji. Gis nga li nga incarné kër boo ko defee nga dàq président Ousmane Sonko Sénégal gii, wallahi tëkkuwuma la, menacé wuma la, waaye waat naa ko ci yàlla, ndax sa mbokk la, say mag, samay xaritu benn bakkan la ñu di ñu tàggaloo ñun Ibou Faye. Damay bañ ba nga dem ba dal la dal Macky Sall dal la du tax mën a gouverner. Doo boo génne ci àdduna bi ñu di la yuuxoo. Loolu lay bañal, parce que sama famille si nga bokk, sama rakk nga.
Dama lay bañal li ma doon wax Macky Sall laa lay wax. Dama ko doon wax ne la ñu la wër kenn bëggu la ci, dañ lay nax. Boo toppee seen wax yi, wallahi dinañ la dugal ci guuta goo xam ne da nga wax ne bu ma yëgoon du ma ci dugg ba ila. Ndax président Ousmane Sonko kenn du ko contre ci mim réew di fi am jàmm, kenn du ko dàq ci mim réew di fi am jàmm, kenn du ko toroxal ci mim réew di fi am jàmm. Ko ko toroxal ñu toroxal la, ko ko dàq du la may jàmm, ko ko laal ñu laal la, fu mu dem ñu ngi tax ci wetam, ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bañ ñu bañ la. Ñun amuñ ci arrêt. Man moom amul damay par parloo, man maay deuxième président Ousmane Sonko. Kooku dama ko wax au Sénégal, ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko bañ ba la, ku ko xeex ma xeex la, ku ko xeex dee te xeexu ma la dama la xamul. Mais bu ma la xamee 8 heures 0, 9 heures 0 minute maa nga sa kaw. Ku xeex président Ousmane Sonko midi pile, wóor na Yàlla midi 2 ma xam ko maa nga sa kaw. Tudd ma wàcc fi awma ci yow ndam, xanaa nga rey ma wala ma dee wala ya rey ma. Mais yow fekk dëppoo duma la bàyyi. Saa yu ma xëyee grenade yu gën a tàng la, fu la neex yóbbu ma, loola neex defal, mënu si mën tos. Nit da ngay lucide, nit bu la jiyee ngor da nga koy fay ngor. Mais yow dugg ci palais bi mu neex rek, na nga fa duggee yomb rek nga yaakaar na yow xam nga Diomaye dañ koy yëkkatal yar ko ci palais bi. Diomaye jëndoon oto pour campagne, Diomaye amul parti, Diomaye joxe caution, Diomaye campagne wut, Ousmane ko waxal, Diomaye mantu wax, boo waxee nit ñi di daw foo ne fay yuuxu. Ah, Diomaye xamul war a, Diomaye amul programme, Diomaye bindul livre, bindul téere, bindul article, bindul leetar. Ah, kon kii naka lay mën a def balaa jëm réew di ko jot? Léegi nag li mu ko jotee bu fekkee dafa yomb, joxe wut caution, luy wut ay oto, hôtel li mu doon fanaan xamul ku ko fay, lekk gam doon lekk xamul ku ko fay, journaliste yi ko doon war fa jëre kaw la xamul fu ñu jógee. Ousmane jox ko lépp. Ousmane bañ na ko ba nga xam ne bi ñu demee moom Diomaye ju takkaloo dafa bëgg ne leen wane leen Diomaye ta bàyyi ma. Ousmane mosula bëgg fës pour ma mën a fal Diomaye. Wallahi bam lay fal dafa yaakaar ne nga di rakkam wan ko loo xam ne ndax ki ngeen dem nga tuddee ko doom, xaritu moom ba tuddee ko doom, yaakaar ne ak waratutul am sa diggante ak moom. Li tax na mais Ousmane Sonko doyee ko sax une minute, waxuma la muy fanaan ci yow. Réew mi nag yaa nekk palais, Ousmane la fa yóbbu, yaa ngi dégg. Mais populaire du Sénégal moom Ousmane Sonko ko yor. Mii gu réew kenn du fi xeex Ousmane dafay am jàmm, kenn du fi bañ Ousmane du fi am jàmm. Ker boo dàqee Ousmane Sonko, ker bu bi ba dawee ci article bi, ci décret bi ba nga ne Ousmane nga dàq, non Diomaye keroog da nga rëccu noo dàqee Ousmane, non da nga ko rëccu te da nga sonal sa famille fii si Sénégal. Loolu leer la la wax nag. Diomaye yow dañ laa fal gratuit, yow ab président par défaut nga, yow président buñ daanu ci accident la rek, dañ xamatul fu ñuy dem rek ñu jël la ne la jiitu xaleel ay quelque temps. Yow nga bëgg a mos mu neex nga wane ne yow man ngay demaat. Yow Diomaye yow mënoo gaño sax département Mbour, yow mënoo gaño sax Ndiaganiao, yow mënoo gaño sax Njaay Njaay nga dëkk. Yow li nga mënoon a gañe mooy ay kali gerte nga dem sa àll ba béy ko góob takk ci saret bi ñëw sëpp ñu toggal la cere mbuum nga lekk. Lu nga mënoon a gañe gañe nga ko. Lii président Ousmane Sonko tax nga am ko tey, kon sant ko gërëm ko daal lu métti métti. Yaa ngi tabaxal say mbokk, yaa ngi jox gerte koor say mbokk, sa jabar yaa ngi xappi, yaa ngi nguuru, say famille ngi nguuru. Loolu sant ko Yàlla, ndax kon duñ ko mos a am ci àdduna. Kon président Ousmane Sonko nga am ko, na nga ko jox respect. Gaa yi dañ lay jay, gaa yi dañ lay jay, gaa yi dañ lay jay. Yàgg na ko wax Macky Sall de, bañ woo ma fii téléphone di ma proposé 43 millions, ma ne leen baax na. Macky Sall corrompo na ma côté bu nekk, ma ne ko baax na. Man li may def nii doogu ma ko def di yàgg naa si de. Te wallahi sama wax jël muus la, saa yoo waxee fekk fa dara, ndax duuma bopp kese buy toog di wax de. Wallahi wal kitaabi Diomaye dañ lay nax de. Diomaye yow wallahi réew moo xam ne ay muus képp a fa nekk, ba fa demoon élection muus lay gagné. Réew ma ay kañe nekkoon, ba fa demoon fekk fa ay kañe, kañe lay gagné. Yow amul fu ay fu lu noxi di dem nga fa gagné. Yaa ngi nii bi nga demee tournée, ñemeetu laa dem tournée, ndax bi nga demee kenn faale wala gars yi booy yi dañuy football nii nga romb leen di dox ci mbedd bi, kenn du la topp. Président Ousmane Sonko dina gis gis ko mu tënde ndek mbooloo bokkulee nangul lu Yàlla dogal. Diomaye bul rëy, nangul nag grand frère bii de Ousmane Sonko, sa grand frère moo la fal. Yow Yàlla falu la, Ousmane la Yàlla fal. Ousmane amee xolam bu baax ba yëkkati dénk la. Diomaye waay waay ku la dénk kay bu na la jox ma kay jarul kay ngay dugg ci ay rondal wala ngay utal délai yi na ko am sa yóbbal sa battale ngi noonu moo gën. Koo doon li la waa ji ci sant Guèye di wax Pape Guèye, koo doon bagage ci bagage ci jàmbur la, pexeel nga ambale ko ne la ko joxe nga delloo ko ba ci dara toj. Macky Sall na ñëw na tojo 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 toj bañ dàq ko mu dem ñu récupéré ko dénk Ousmane, Ousmane dénk la. Fexe ba bu weer bi lañ la dénk, fexe ba bañ lay weer bi ñu la dénk buñ la ko jox, buñ si présenté benn fett fett niñ la ko joxee nañ la ko joxee muy suñ Sénégal nga xam ne bëgguñ ci lo mooy jàmm ak salaam. Diomaye gars yi dañ lay nax, billahi gars yi dañ lay nax, billahi boo xamoon li ma xam da nga dëpp. Diomaye gars yi dañ lay nax de. Coalition bi ñu def foofu sax photo bi dana ko tapp si ko ngir bula noonu mel ni paquet bula. Billahi dañ lay nax. Defaral si kii ba mu jekk nga mel ni ay boy town. Billahi dañ lay nax. Toog fii na ay protocole bi, protocole bi, billahi dañ lay nax. Toog waaye su na kuy sa coalition Diomaye coalition, billahi dañ lay nax. Diomaye gars yi dañ lay nax de.
Ousmane Sonko Sénégal gi li ko fi Yàlla may, ku may xëtt soqali booy boo nga nangu ko, Yàlla ko ko may, moom sax da ko dépensé. Kenn bu ko Yàlla jëm a jeexale mu jeex, mais jamono ji jeexagul xaajut. Billahi gars yi dañ lay nax Jomaay, Jomaay gars yi dañ lay nax. Man nag nanaa leen képp koo xam ne dëkk nga ak man, ma xam ne yow yaa ngi jéem a xeex Ousmane Sonko, yow moom ba nga xam ne soldat li xam ne maa yow dana jàkkaar la face. Man maa la wax loolu, xanaa ma ñàkk la xam, waaye yow ker bu ma xamee ne yaa ngi bëgg génn ci Pastef dem ci feneen. Xam nga Jomaay nee na waa Pacifique ñoo koy woon, am na ñu koy woon nakkaan dimbali ñu si Mimi Touré ngir Yàlla pour jàppal ñu ko. Jomaay na waa Pastef yooyu, wala man ma génn bii la pàndale ndax am na ñu ma ci xam. C'est clair. Man damay def takk observateur laa, man damay observer nit, ku ma observer ba wax la sa damu waay, bu ma la tegee sa place lu ma la wax dara du ko dindi. Man du ma gaaw di wax, damay observer ba xam li may wax bu baax. Loolu mooy di lekk ci saako ceeb bi bëgg ndaay gi ñëw lakk ko. Loolu mooy di lekk ci sàq mi bëgg mu takk. Loolu mooy nekk tey am borom kër mu gàddu la lépp nga bëgg mu dee bëgg tëj ko yóbbu alal ja. Kon Ousmane Sonko ni ma ko gisee ñu ko toppoon ñu bëri, kon noonu lañ ko toppee woon, ay paso ji lañ ko toppoon quoi. Mais képp koo xam ne topp nga Ousmane nga falu dara, yow ma xam ne yaa ngi xool Ousmane ci suuf wala dem nga coalition Diomaye, yow de bul ñaan ma yàgg la xam li ko def tout le Sénégal nag, tout le Sénégal laa wax. Yow man bu fexe ba ma ñàkk ba ma la xamee, nee naa la fii ku fee lappi-lappi, nekkal commandant, nekkal commissaire, nekkal procureur, nekkal siis ak koo mën di doon ci àdduna, ak koom nekkal député, nekkal société directeur DC, nekkal PCA, nekkal loo doon. Ker ba ma demee yow ba xam ne nekkatoo ci yoonu njub, wallahi wal kitaab bi dinaa la xeex ba tëral ci suuf te duma ci am benn problème, ndax fa may jaar ba xeex la man xam naa ko. Xanaa ñu nëbb ma ko, fa may jaar ba xeex ko, ba xeex la yow ba tëral ci suuf jóge la man Ousseynou Ndaw man xam naa ko man, te yow doo man ci man dara. Wallahi hasim, ndax respect laa lay xeexee, xeexee la xam-xam, xeexee la discipline, xeexee la dignité, xeexee la mën-mën. Wala ne la maa la mën, boo nekkee ab député maa la mën, boo nekkee PCA maa la mën, boo nekkee ab maire maa la mën, boo nekkee délégué de quartier maa la mën. Wallahi li ci la ila ku ma bëgg a xeex ba dugg sa caaya fekk bàyyi fekk tëraloo ma la suuf du ma la bàyyi. Am naa jot nag, dama am jot trop, man maa leen ko wax. Caaxaan baaxul. Wallahi Jomaay gars yi dañ lay nax, dañ lay nax de, billahi dañ lay nax. Jomaay wallahi ba ma mënoon a déglu bi ba ma xamal la tuuti sa àdduna, billahi war kitaabe da nga xam ne Jomaay amoo xam-xam, wallahi da ngaa toog di ngóoru. Yow fi na santal Yàlla, Ousmane mottali na sa àdduna dootu naqadi ba ilaa ma histoire Sénégal ku koy def daal si bind, ndax kuy le président Afrique dana la si boole. Loolu rek doy na sant Yàlla. Xam nga loo xamatoon ci àdduna, ndax yow bu fekkee mos ngaa dugg avion dem bitim réew passé wu benn yoon, te balaa ngay dem ak sa këyit wa nga doon demee ñëpp ci jàpp nga doog a dem, te ba nga demee it hôtel ba tëddoon sa fa la xawoon a të. Kon nag boo demee tey bañ yëkkati lu mel ni président jàppale la ba nga jot ci, ki la ko jox nanga ko ëmbal orma, fas yéene delloo xarme, delloo buyum géej ca boy boy ba ki la jox xarme sango ko ba mu set wecc, mu yëkkati ko jox la ko, bu fexe ba taasu xarme di ko ko jox, ndax Ousmane ma la ko jox taasu. Lii rek man laa lay conseil, wallahi dañ lay nax sama rakk ji, gars yi dañ lay nax de. Sa baay dafa baax, sa yaay baax, nga am famille bu baax ñu Ibou Faye. Wallahi bëgguma am benn problème si àdduna, ndax boo amee problème damay am dafa, ndax mag say mag ay xarit lañu, mag say mag ak xarit lañu. Li may wax ni nii laa nii la ko seen waa kër di déglu, ndax ni ma koy defee du ko àndu la koy envoyé jaga ñaaw muy sa njaay njaay, ndax sa baay sama baay la, fa nga toogoon ak sa baay di ko nuyu, fa sa baay toogoon toog naa fa moom ñaari yoon ñetti yoon. Sa mag nekk ko baax, Ibou Faye nekk ko mën a teral gan, nekk ko mën a séntu gan, sa yaay yàq yàq di fay nekk ni ku baax. Damaa bëgg nga xam ne bàyyil xel fi nga bokk te bàyyi samba buy wër la di la yàqal. Fàttale ko yaa Ousmane Sonko ba nga ne andi dem njaay njaay ngeen xewle muy xewle, ngeen di jël ay clando di dem ay Grand Dakar fu ne ci àdduna. Bàyyi xel loolu, nit da ngay fàttale ko démb balaa la njumte di dab ba ngay dugg ci guddi gi ba kenn du la fa mën a génne. Gars yi gasa nañ la kàmbu de, waaye wóor na Yàlla war nga sa caay pour dugg ci. Ñun nag duñ sa nga dugg ndax ñooy sa mbokk, ñooy sa mbokk Pastef fii, ñooy sa mbokk sa njaga ñaaw. Ndax nag fi mu nekk nii man kenn mënatuma génne sama diggante yow, ndax jox naa sa papa loxo ay yoon, sol naa sama xanam papa, sa papa nekk ni ku baax, Ibou Faye de sa mag nekk ni ku baax, sa famille di ñu baax, sa yàq di yàq di fay di ni ku baax, ku dal, ku gore, bursuloo sa famille, famille bu baax si nga bokk Jomaay te kenn gënu la nag. Kon nag damaa bëgg nga xam ne man sama wax ji sama mooy wax ak yow, man waxuma fi ne ab président, man sama rakk laa di wax, man sama wax ji sama rakk lay conseil, sama rakk lay wax ak, mais man waxuma ab président, sama rakk lay wax, ndax bëgguma nga am benn defet ci àdduna, ndax sa gàcce sama gàcce la, sa defet sama defet la. Kon Jomaay dama bëgg nga xoolaat sa nopp bu baax bi nga jox ko président Ousmane Sonko. Gars yi dañ lay nax de, billahi dañ lay nax. Ñoom dañoo ut alal sa kaw rek, jug si avion di tumi tumi, jàpp hôtel fanaan, jàpp seen vie di ko defar, di defar seen carrière. Ëllëg boo paree fii buñ lay pangat pangat di la tëj ak di la yóbbu ko pénal international ak di la yóbbu CPI, seen yoon nekkul ci. Seen yoon nekkul ci. Macky Sall nga ne jiite ab dëkk 12 at, xëy daw bàyyi fa dëkk ba ñemee too faa dem. Loolu dara gën a ko gàcce, ndax tey waroon na fi liggéey loo xam ne waroon ko tuddee am monument.
Waroon na fee liggéey loo xam ne war nañu xool benn symbole ñu tuddee ko président Macky Sall. Ndax Senghor jaar na fi, saa yu ko neexee ñëw Sénégal ba dem faatu. Abdou Diouf jaar na fi, yal na ko fi Yàlla yàggal, saa yu ko neexee ñëw Sénégal. Abdoulaye Wade barki démb rek ñëw na Sénégal, yal na ko fi Yàlla yàggal, suñu maam ju baax jooju. Li ma lay bañal nag mooy nga nekk xale bu ndaw, taa ngi toll sa digg carrière, nga am fi jafe-jafe yoo xam ne du taa ñemee dugg Sénégal, di dem ay Maroc ak France dafa dëkk. Moom laa lay bañal. Te beneen Ousmane Sonko yaa moom bokku leen de. Ker boo fi defee lu dul noonu, wóor na Yàlla Ousmane Sonko bu jëlee réew mi da lay tëj. Wax naa la ko de. Ousmane nekkul ci nga ne de, Ousmane nekkul di ay dégg Ousmane ku ko fal ku ko waka fal la yamale. Ousmane Sénégal la bëgg defar, danañ ko jàppale na ba mu defar ko ba soobee Yàlla. Ousmane de insha Allah, képp koo xeex Sénégal bi du am jàmm, képp koo fi bëgg a xañ jàmm du fi am jàmm. Te yow Diomaye, ker boo dàqee Ousmane, man damay jaaxal yow, est-ce que da nga ñemee tigga Sénégal di dem bitim réew? Ndax damay bañ adduna xat ak yow, waxuma Sénégal de, adduna xat ak yow, ferme ak yow. Ndax bu boobaa Ousmane Sonko dana nekk victime la ko dese woon ci Sénégal pour mu buub leen yëpp far fa ñuy dem màbb ci kawam. Lu leer laa la wax. Te instant bi Bassirou Kébé moom nga xam ne tey moo di woon ab directeur SNHLM képp, tey Diomaye bu ngeen génnoon dana am 1000 yow 10 nit lay topp, te 10 nit sax man maa leen di fukki, ndax xam na juróom-ñeent la ñu doon. Loolu rek laa lay conseil Diomaye, il faut faire attention. Man sa grand frère la, bëgguma ko nga am defet ci àdduna, ndax Ibou Faye ay wóllëre lañ maag moom. Bëgguma am defet mu ko. Sa baay dafa baax, sa yaay baax, kon bàyyi xel fi ngay dox sa tànk. Boo bokkee fu baax da leen di sagal, ndax sa yaay tey li ngay def nii moom mënatu la xool yàq di ngom. Sa papa li ngay def ne tey bu papa Ousmane Sonko doon tudd tey mëntuñu jàkkale ñoom ñaar, te lépp yow yaa dugg foofu rek soppi jikko. Bul soppi jikko may boy, rek sa bopp. Wóor na Yàlla, man waxuma président tey de, man sama rakk lay wax ak sama petit frère lay waxal tey, sama petit frère lay wax ak na maa yow ñoo bokk ndey ak baay. Ni ma bokkee Ousmane Sonko moom laa bokkee yow, ndax président Ousmane Sonko maa moom ñoo takkandoor jabar benn année, benn weer, suñ taaw yi juddoondoo ci benn weer. Man maa leen wax lii, président Ousmane Sonko ci yaayam tudd Xadi, sama yaay tudd Xadi, maa moom ñu bokk benn weer bu ñu juddu. Liñ bokk ma président Ousmane Sonko dafa bari. Ba ñu Yàlla xamale léegi ne yaakaar naa mu ngi nekk 22 ans ci ren, waaye mosuma toog fàttale ko Ousmane loo xam ne ñaaw lu ñaaw def na ko, mosul am. Moo tax ma ne biir Pastef ku ma ci génnul mënuma ci génne, ku ma ci dugal yow mënuma ci dugal. Man maa la ko loolu. Képp ku bëgg a xeex président Ousmane Sonko ma xam la, yow am nga problème. Yow bu ma duggee sa caay fekk tëddul ci suuf du ma la bàyyi, te nu ma ci gobee ne danaa ko gar. Maa la ko bañ ba gars yi borom Sénégal lañ ma tuddee. Man ku nekk suñu bëri booba moytuma, bu ma la gisee sax àdduna moom danaa ko salfaañal gratuit, ñëw taxaw di la xool te mënu ci man tus. Macky Sall laan dugg ci caayam ba tëral ko ci suuf, mënu ci man dara. Kon keneen ko yaakaar ne yow man nga ci man dara naka soo man borom bi subhaanahu wa taala, ndax du ma saaga nit, du ma wax lu ñuy déglu ba pare naan kii mooy xamadi, du ma wax loo xam ne du xam-xam, du ma wax loo xam ne du ci réew laa ko wax, du ma wax loo xam ne du ci xam-xam laa ko teg ak ngor ak discipline. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.